Cas, Cas, lu nga bëgg ay nelaw?
Yii Aba, démb dama laa fàtte wax, démb dama am ay ni arrière nelaw laa am démb, arrière. Parce que biig si guddi xale yi way forom jeeg waa yooyu laa fanaane seetaan.
Ay.
Laay foog mi, laay foog mi ji mel ni jàmm. Man de gone ji.
Yow, clip bu xale bi nga seetaan wala yeneen clip?
Déedéet, nga long ma ci fi kuma forom jeeg waa laay foog mi, laay foog mi pour ñu nekk man ak yow si yore de.
Eh, déglu.
Ale fe yooyu daal ma doon.
Waaw, man dama.
C'est heaven.
Macky Sall lañ jàpp wala Sonko sax?
Macky Sall.
Macky Sall lañ jàpp. Waaw. Sonko li muy def du yoon, na bàyyi Macky Sall bi mu téye.
Waaw.
Non, demeewul noonu, wuy ma. Sonko lañ jàpp.
Sonko moo ci kan sax?
Sonko mooy président bi.
Moo violé, moo violé.
Ah, mooy ki laal xale bi.
Waaw.
Waa ji moo ko laal, nañ jàpp ndeyam.
Xam ne artiste la bu ñëpp xam, mu di Pawlish Mbaye. Ñu nuyoon teeg moom, laaj ko lu waral teewaayam fii tey. Pawlish, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, man du ma leen fay parce que li ngeen may laaj laa bëggul xam dara, xaw ma ci dara. Xaw ma Sonko, xaw ma Khady Sarr, xaw ñoo ñëpp, xaw ma ci kenn. Sama bopp laa xam ak ni ma war a xewee. Te ay seytaan ngeen, bu leen ma dugal.
Dama lay laaj lu waral sa teewaay fii.
Sama teewaay ko tribunal dafa rëy, ku ne am na fi part pour ñëw fi. Dama fay ñëw pour lijjanti sama bopp, pas ay Sonko wala Khady Sarr. Ay seytaane ngeen, bu leen ma laajtee waxi affaire yooyu. Bu dee da ngeen maa bëgg a jàppal wala ngeen bëgg maa xewil, man jàpp ma, bu leen ma laaj yooyu. Ay seytaane yu mag ngeen yéen. Lu soyoon tax dama xam Khady Sarr wala dama xam Sonko, xaw ma leen, du ma leen laaj ci loolu, man tal naa leen.
Léegi yow sa taxawaay.
Saan sama sët bi boo yàlla nga gudd fan. Awaa peuse yi waaye, ah awaa peuse yi nag, sa son bi moom wax dëgg yàlla waxoon naa la bu ko kiliba gum, ndax fi ne nii saa boo xoolee gone yi kilibal nañ la ko. Ma sama sët la moo naa pour nu nekk man ak yow si yoo lay des. Ah, fa ren jeeg waa fa ren jeeg, waaye de xale yi ñoom ñooy saay saay, xaw ma peuse yi ay saay saay, est-ce que santoo leen ko sax? Xale yaa nga sumee ko ba set di la ko kilibal naan mi laay foom mi laay foom mi, ay peuse yi ay saay.
Lii lan la? Adji Sarr nee na ci massage bu njëkk ba day Ousmane Sonko daf ma ni xàmmee nga ma, est-ce que xam nga ni xale yu jigéen yu baree bari bëggoon nañoo nekk sa place. Yaa mën a moom Adji Sarr yemu ca dee, déedéet, parce que nee na bi ko Ousmane Sonko violé ñeenteelu yoon ba, yónnee na ko sax message, waaye moom Adji nee na daa supprimer message bi. Yaa mën a waaw. Yéen kaay Pape Jogoy Fay bi ne waaye man li may laaj, yow koo xam ne dañ lay siif benn yoon, siif la ñaari yoon, siif la ñetti yoon, siif la ñeenti yoon, te saa su ne yaa ngi toog di xaar ki nga xam ne moo lay siif te waxoo ko kenn. Aya bi mag sa talaa kurus aji wàññil jaan gi, aji wàññil siif gi, ñeenti yoon ngay toog di xaar rek waa ji di ñëw naan daf lay violé, di lay siif, lu tax waxu ko kenn? Direct News de.